EDK ak Kpay, Jolof Chicken, boisson bu neex bi di Mandamori, AEMA Electronic Corps ak markam yu bees yi ak Crédit Mutuel du Sénégal ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents, c'est ce que j'ai dit à Obenga, et arrachez votre patrimoine culturel.
Du nee nga man ngay topp.
Yow laay topp.
Topp ma.
Aywa, teg ma ci code.
Léegi nga xam ci dara.
Da nga xam, demal rek. Léegi da nga xam, demal rek.
Teg ma ci code.
Comme fu ne ngay dugg.
Non, loolu ragal du ko def, risque la. Topp ni ko risque la, ragal du ko def, maa la ko wax. Risque la.
Risque la, demal.
Ragal du ko def.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Aywa, mu ngoog 98.5, le choix de la différence, la première radio d'information du Sénégal et la première émission de Sud Ndekki Li, émission Nandite yi. Bien le bonjour chez vous et bienvenue chez nous. Chez nous, évidemment, c'est Sud FM, première radio d'info, et Ndekki Li, première émission de Sud FM. Di am mbégte saa sunu xëyee di àndandoo ak yéen à travers votre émission préférée, l'émission préférée des Sénégalais. Vous qui êtes à Dakar, mais aussi à l'intérieur du Sénégal, puisqu'on le sait tous, Dakar n'est pas le Sénégal. Merci à vous qui êtes sur l'international, les Sénégalais de la diaspora, et qui nous recevez via nos plateformes digitales. Actuellement, ñu ngi en direct ci YouTube et Facebook Sud FM seen rajo. Ni ñuy amee mbégte saa su ne di xëy di àndandoo ak yéen, noonee la seen i soppe di am mbégte saa su ne di xëy di àndandoo ak yéen. Ndax dañoo jóge ci week-end, xam nga bu ma demee week-end ma dem ma jaare Ndar dem Ziguinchor, mën naa dugg ba Kolda, dem ba Kédougou, xam nga ba Sarax fële ca kii Praia, xam nga loolu, wala ma dugg Mindelo, xam nga loolu day fekk ne seen i soppe dugg nañ Diourbel, ñële dugg Louga. Ah oui, Louga, tiens, Oustaz Maodo Faye y réside, n'est-ce pas Oustaz? Vous êtes toujours de Louga?
Ah, de toujours, pourquoi le mot toujours? Pourquoi ce petit mot là toujours?
Juste une question.
Voilà, man kay fa laa nekk ba léegi, fa laa masana it am njàmbur njàmbur 100%.
Eh, n'est-ce pas?
Waaw, fa laa gane àddina itam, man dëkkuma Joal di dem ay Diourbel ak yooyu.
Quand même.
Waaw, xam nga am na ñoo xam ne dañoo migré, dañoo def, dañoo mbëkk, dañoo dugg ci gaal yi.
Dañoo migration.
Dañoo def migré, waaw. Daal di dem Barça wala Barsax, jóge fële ca boori Mbour.
Est-ce que.
Waaw, Joal ak yooyu quoi, daal fay jóge daal di ñëw Njaareem.
Quand même.
Ñooñu nag ay saaba wala leen tudde, maa ngi koy nuyu nag ak lu metti metti maa ngi koy nuyu. Metti na lool waaye mun ma ko bañ a nuyu. Maa ngi nuyu gaa yëpp, di la nuyu yow mi.
Ni nga ko waxee sa xol nga ko jëlee xanaa nga ne li mu métti métti yëpp.
Waaw, pexe amul.
Yaa ngi koy nuyu, pexe amul.
Waaw, pexe amul.
Hein?
Xam nga boo amul la fa gën nga jàpp Rek quand on n'a pas ce que l'on veut.
Métti na lool waaye waaw, quand même. Waaw, olof de dégg naa mu ne lu mënta ñàkk faw mu am.
Waaw, bàyyi léeg-léeg mu am metti nag.
Léeg-léeg mu am metti.
Waaw, léeg-léeg mu am gars yi naan la muñal, fekk woo da nga amul pexe rek.
Waaw, muñal de, waaw, muñal dañ koy faral dégg lu bëri ci réew waaye Muñ tamit fii réew mi.
Non, yow gis nga léeg-léeg nga muñ. Mooy léeg-léeg ngay muñ fekk ne waa ji xaw naa dee. Muñ gi muñu kii la rek.
Waaw.
Am na sax daa am benn soxna néeg ba daa tàkkoon, ñu ne ko looy muñ, mu ne lu may muñ, li ma yàlla normal def na ko kay.
Kii jaaxle na.
Wax dëgg yàlla.
Ah, nga ne soxna si.
Waaw, néeg ba daa tàkkoon te moom rek la amoon, ñu ne ko léegi muñal, mu ne déet, muñ koy jëratu ko, li yàlla nar def na ko kay.
Quand même.
Kon kay ma bàyyi ma metti lu ko rek.
Non, est-ce que xam nga yow da nga neex.
Non, oustaz dafa neex.
Man Man damaa waxut ak yow. Coow li Nicolas lay waxal, man nuyoo naa.
Mais
Am ñu dëkk Joal.
Non, Oustaz nag.
Dama lay apprécier rek.
Damay confirmer lii Mbacke wax ah.
Dama lay apprécier rek, da nga neex.
Oustaz nee na Mbacke neen da nga neex.
Am na nag ñu ne ma Nicolas ko mën a ruube la, ndax xam nga wax bi jàlloon na, mais lu ko fi dellu si waatee, xam nga tamit loolu tam wax dëgg yàlla kër gi nag neex na, xar naa la jëti de.
Non, dëgg la, parce que da nga neex.
Ba xam parce que yow bu ma la toppee foofu la fa ngay yendu. Ah déet, non, Mbacke dafa lakkale quoi. Yow sàjj nga bu kiiwaat mu sàjj mu dellusiwaat ci.
Baax na, waaw, baax na.
Yàlla baax na. Xam ngeen ne président Macky Sall mu ngi leen di déglu.
Ah bon? Eh, saa yow nag yow foofu
Waaw, kon baax na.
Non, kon président xam na ne da nga neex.
xam nga yow wóor na Rasulaay, xam nga sa mbokk moomee naan ma non, xam nga nag daa am ñu war a dem fan te àggagunu fan ba léegi nu seet seenu yaram. Waaw, baax na, da ngeen a yaakaar ne waaw baax na, nan dem rek, dof yaa ngi ci biir nit ñi de.
Est-ce que yàlla baax na, yàlla baax na, yàlla baax na. Oustaz, da ngaa nuyoo ba pare.
Waaw, loolu daal xam naa ko ci moom. Waaw, nu pare na.
Keñ bàyyi, jërëjëf, jërëjëf ci waay.
Waaw, ba ruuba yi jàlle kay pare na. Gannaaw yow it kenn du yow. Nicolas neexut, boole leen ko ci groupe bi léegi, kenn du moom, na ko ñëpp dégg. Waaw.
Maodo.
Ah déet, non, da ay nit ma koy wax de.
Moonte oustaz defuma dara,
Ay nit ñoo naan ma yéen Nicolas moo leen di ruube, yéen xam booy bi dafa garaaw, yéen xam leen lu xew, booy bi du delloo avance, da ngay wax di mu dugalaat.
moonte defuma dara, non.
Waa léegi lu tax ba ne da ngaa neex, nga ne waaw moo da ngaa neex.
Waaw, mais parce que damay dëggal tamit lu nekk.
Parce que itam non, da nga ko naan parce que da ngaa neex. Moo tax day dëggal. Yow weddil neexoo.
Oustaz, léegi on ne répond plus à la provocation, voilà.
Non, du ma ko tontu, barke yàlla du ma ko tontu. Léegi kay bàyyi naa ko mu def mu tërër yi dem rek, nay dem rek.
Léegi Mbacke, yow it nuyul.
Jërëjëf, maa ngi lay nuyu Nicolas.
Xaw ma xeetu ndox yu sedd yi ni ngeen ko mënee naan suba teel si.
Ndox mi xanaa. Waa lu tax ndox mi bu seddee biti bi di ñaq nii, xoolal.
Ah non, man yii duma ko naan, ndox bu sedd di glacé nii, ndox bu tàng rek laay wax.
Biti bi day ñaq. Ah, bu tàng moo gën a wóor de. Ah,
Ah waaye yow, ndox bu sedd nii ngeen koy naan nii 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 suba da ngeen ndekki ba pare.
ñoo ngi ndekki nii di émission bi ndekki li la tudd. Ñun kay dañuy ndekki ba midi.
Ande ndox bu sedd mënuma ci dara. Yàlla baax na. Ah Mbacke, naka waa Diourbel?
Waa Jurbel ña nga fa, ñu ngi lay nuyu. Nga wax Maodo mu baalu ma àq nag, ndax tooñ yi may tooñ metti na lool.
Ah,
Parce que itam nit njaayee ki noppam wala nit jóob.
Waaw, quand même. Waaw, nit Diop quand même.
Nit jóob ku ndox ki noppam nga ne ko dof nga.
Diop ak i nopp. Waaw, quand même.
Ba noppi ku ñëw di ma seet ci rajo bi, boo nee sëñ Mbàkke si la laay seet, Maodo ne laa dof boobu mi ngi ci kaw.
Waaw,
Xam nga loolu ëpp na.
lu pour deux
Bu yàggee nit ñi dañuy jàpp ne dof laa.
boo demee de, xam nga ah yaa ngi ñëw.
dëgg la de.
Waaw, man maa ngi commencé xalaat sax, est-ce que li ngay wax dëgg, est-ce que dofuma, est-ce que dofuma.
Est-ce que kii woo, est-ce que départ ah baax na.
Mais nag yow itam war ngaa xalaat est-ce que da ngaa neex wala déet.
Yàlla baax na.
Jërëjëf ni ko nuyoo baa ngoog, nuyoo naa pare waaw.
Ah, nuyoo nga ba pare, très bien. Kon nag ñu ngi leen di sant ci di leen gërëmati. 11h18, ah yéen a ngi si ndekki li, heure bu baax bi, émission Nandite yi, l'émission préférée des Sénégalais. Ba yéen a ngi waajal 31 décembre.
Waaw, 31 fan ci weer wi de, ah ab feet la de, at mi de moo ciy jeex, 12 weer ak ñaar yi daal moom ci lay jeex, ñu dugg ci beneen ci calendrier tubaab bi.
Ah, dëgg la de.
Waaw, bu ko defee ñu dem 2024.
31, yow loo prévoir 31 yow?
Man fas yéene nelaw toog.
Ah di ah Mbacké, yow loo prévoir?
Waaw.
Man yow laay topp.
Man boo ma toppee, man boo ma fi may dugg dafa compliqué de.
Yii non pas ma topp la ñu dem.
Ah
Wóorul, waaw, wóorul de.
Yow it yow laay topp mooy nga teg ma ci code, mais man nga maa teg ci code ba pare dem ma dem.
waaw, loolu laa mën a dégg, loolu laa mën a dégg, parce que fi may dugg compliqué na, jaxasoo na.
Yow laa topp gi nga dégg, yow laa topp gi nga dégg, yow laa topp nga dégg booy yi di ko wax, booy yi demuñu de.
Ma
Booy yi dañuy tëdd seen kër tegale say tànk naan la yow rek laay topp.
ah ci yow laay topp rek. Ah d'accord, ok.
Danga may teg ci code rek yow te dem.
Moo tax ma ne la fu boo ma toppee di nga, c'est compliqué fi ma jëm.
Mais pourquoi mënoo maa yóbbaale nga yaakaar?
Bref, parce que dafa compliqué, man fi may dugg dafa jaxasoo, dafa rëbbëjoo.
Ah
Waaw oui, waaw keñ bàyyi léegi,
Danga faa bañ a dem, wóorul de.
non, yow yow moom comme da ngay tëdd nelaw, tëddal nelaw.
bàyyi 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 mu set.
Waaw, man kay tubaarkàlla man moom.
Waaw, bàyyi mu set. Mais 31 décembre bi, de toute façon, xam nga 31 bu ñu ko waxaan d'habitude, événement artistique yi la ñuy waxal, maanaam artistes yi dañuy wax ne ñoo aye, c'est la fin de l'année, réveillon et cetera.
Doo ko defati de.
Mais léegi gis naa ne yéen kii, yéen waa religion yi, yéen a ngi koy xëccoog artistes yi de.
Waaw, bari na bari na bari na xew-xew yu ñu ci organisé de.
Ah parce que am na ay, waaw, bëri na événement religieux de yuy am ci décembre bi, fin d'année bi, nga xam ne léegi ñii dañuy baal fii, ñii di religion fële.
Waaw, bari na événement yi ci. Waaw,
Waaw, xam naa dañ koy def pour récupération wala daal ñu def ko tamit pour empêcher ñenn ñi, ça peut être.
pour empêcher ñenn ñi rek. Xam nga Sénégal comme réew mi nag réew mbumbaay la. Waaw, boo bàyyee ki réewoo ay xumbaay ki mbumbaay, man naa am nit ñi dañuy dem ci mbumbaay ma. Ndax daa mel ne reer tëdd moom ñëpp mënuñ ko. Faaw ñu dem fenn, bu ko defee ñu organiser benn affaire ci wet gi, gars yi dem ca. Loolu laa yaakaar ne moo ko waral de xanaa.
Waaw, waaye nag c'est pas plus mal. Il
Non, non, c'est pas mal.
Oui.
faut avoir dans la vie, il faut avoir l'embarras du choix. Voilà.
Oui, absolument.
Ñi bëgg a dem laa ilaaha illallaah ñu dem laa ilaaha illallaah, ñi bëgg a dem baal ñu dem baal, ñi bëgg a dem lii ñu dem lii.
Maa la ko wax. Kese kese, ñi bëgg a tëri tëri.
Ah lan
Ah, li nga wax de, ah
Alal.
kiiwaan la de,
ñi bëgg a tëddi tëddi.
Waaw, jamono ñooy.
kiiwaan la de. Ñi bëgg a dem lan baal gi kay ma ci jaaxal, baal gi kay ma ci jaaxal.
Xanaa xamul ne àddina méttiwul de, àddina méttiwul de.
Àdduna méttiwul wallaahi.
Mais baal ku fa dem nooy def? Ñoom dañuy fecci, dañuy fecc.
Xanaa baal rek, fecc rek. Waaw, mais baal parce que
Lu tax mu tudd baal? Mel ne ku naan la bàyyil daal. Xam nga olof bu nee baal biteel bi mooy bu laal biteel bi.
déedéet, déedéet, baal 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 mooy baal.
C'est que yow Mbàkke, sa xel mi daa dëng, parce que yow ab baal, yow bàyyil ak baal ba non bokkul.
Xel bu dëng de métti.
Waaw Maodo, Yow mii nga xam da ngaa dégg olof, xam nga ne bu olof dana wax ne baal nangam, maanaam te fekk bàyyil nangam la ci jublu.
Waaw, xam naa loolu, mais lii am
Mais léegi bu ñu nee baal teyam ci baal rek, te man xaw ma biir baal lu fay xew, xaw ma ba xam bàyyil la wala jàppal la.
Du nee nga man ngay topp.
Yow laay topp.
Topp ma.
Aywa, teg ma ci code.
Léegi nga xam ci dara.
Da nga xam, demal rek. Léegi da nga xam, demal rek.
Teg ma ci code.
Comme fu ne ngay dugg.
Non, loolu ragal du ko def, risque la. Topp ni ko risque la, ragal du ko def, maa la ko wax. Risque la, ragal du ko def.
Waaw, risque la, demal. Waaw, da ngaa waaw,
Yow loolu faaw nga am fit.
Est-ce que
demal topp ci ko.
Waaw.
Léegi bu ngeen ñëwee ngeen expliquer ma man dem.
Yàlla baax na. Ku nekk ak li la yitteel. Man daal xam naa ne décembre bi sosé kaleel ma foofu suma vidéo boobu ak waa Sénégal. Bu ko defee ma fàttali gars yi ne man maa ngi ci social bi ak suma association di wéy, ndax décembre la ñu nekk te ñu ngi waajal voilà li ñoo def saa su ne di ko jagleel
Waaw, moo tax man la yow laay topp.
Oui, c'est fête des enfants aussi, waaw, les enfants surtout.
xale yi. Mais oui, les enfants malades notamment ak les enfants atteints de trisomie, les enfants, bref, dinañ ci ñëwaat bu ci kanamee tuuti à travers suma asso, puisque ñu ngi ci décembre et en décembre dañuy yëngu lu bëri bëri ci xale yi ak li leen di bégal un tant soit peu.
Surtout, waaw, les cadeaux, voilà.
Donc dinañ ci dellusiwaat bu ci kanamee tuuti. Jërë ngeen jëfati, merci beaucoup. Mais laata dara xew, oustaz Maodo Faye, joyeux Noël.
Waaw, joyeux Noël, alhamdulilah, macha Allah.
Très bien. Mbacké Sylla, joyeux Noël.
Kuñ ko wax looy tontu?
Xanaa joyeux Noël.
Waaw, damay wax lu mel ne li nga wax.
Waaw.
Waaw, am na ku ma ko ci waxoon fële bi may nekk RFM, joyeux Noël, mu ne ma wuy joyeux Noël.
Nooyal.
Waaw,
Waaw, boobu de.
boobu it mbir la, yàlla baax na, mais joyeux Noël quand même.
Waaw, wax naa la ko.
Waaw kay baax, jërëjëf.
Wax naa la ko ni nga ma ko waxee.
Kon mbokk yi, ziar nañ leen, bëgg nañ leen, kontaan nañ ci yéen fu ngeen mënte ne di ñu déglu. Ñu ngi en direct YouTube, Facebook, sunu ay réseaux synchronisés, Dakar n'est pas le Sénégal.
Non.
Yaa ngeen jëf, joyeux Noël à tous, merci beaucoup Oustaz Maodo Faye. Kon dellu seeti ndekki li, émission nandite yi, actualité yi bokk na ci li nga xam ne moo xew ci week-end bi. Donc Mbacké Sylla dirait, une fois n'est pas coutume, la une de Sud Quotidien de ce lundi 18 décembre 2023. Ba ma tàmbali damaa neewoon dama tayal a wax, donc xam naa ne ci laa jëmati jox Maodo ak Mbacké ñu daal di doxal. Amadou Ba sur les traces de Macky, ainsi titre Sud Quotidien à sa une du jour. Amadou Ba da doon def investiture wala nu mu demee noonu? Man investiture Bougane bi laa yëgoon, meeting d'investiture. Bougane Gueye Dany présente son programme présidentiel.
Waaw, boobu moom yëgoon naa ko.
Waaw, Bougane moom ñëpp yëgoon nañ investiture am ba pare, public la ko defee.
Waaw,
Léegi nag Amadou Ba mii ñu ne moom da doon def investiture.
da doon def investir Amadou Ba.
Non, defu ko woon, parti socialiste ñoo ko doon def ak AFP woo ko fa pour wax, pour xamal ko ne ko mooy seen candidat, ñu yëkkati loxoom investir ko.
Ban parti socialiste?
Ah, ba nga xamoon bu ñoom Aminata Mbengue Ndiaye ak ñoom Wilane.
Non mais attends, waaw, attends, PS bu Ousmane Tanor Dieng, PS bu Abdou Diouf, PS mu ngi am ba tey.
PS, le PS. Oui. Oui. Ah
Ah waaw, daa sëyi sëy ba neex mu toog.
Ah ah déet, damay laajte.
Daa sëyi sëy ba neex kaasut fayut merut toog na ci yàlla.
Sénégal dafa neex. Sénégal dafa neex, neex bi ngay wax noonu.
Waaw, moo dafa neex.
Si Sénégal nag la baax, Sénégal dafa neex.
non, je veux dire AFP Non, c'est très sérieux.
Non mais sincèrement.
Week-end bi, samedi le 16, le parti socialiste doon investir Amadou Ba.
Waaw, te ñoom rusuñu ci dara donc.
Ah, ñoom dañ topp, ñoom sax dañ cee kontaan sax ndax ñoom nee nañ mobiliser nañu, ñëw nañu, ñu ngi koy jàppale.
Dañ cee fier. Ok, waaw nag Sénégal nag léegi nag da ngay gis loo jara ruus, mais da nga ciy fier, maanaam dañuy fier ci ruus.
Oui, de la même manière que AFP.
Am na doy na waar. Léegi nañ ko jàppee noonu.
Et puis AFP sax moom li ma lire ci journal, ci journaux yi tey, li ma dégg en tout cas Moustapha Niass wax ko ne Amadou Ba dénk léegi confié naa la, dénk naa la AFP.
Est-ce que
Foofu wàcc wàcc moom daanoo ca gën a gaaw.
yéeme na, doy na waar. Suma maam portugais la, da daan gourmet, da daan wax vergogne. Vergogne mooy ruus.
Rus.
Ah.
Mbañum rus.
Waaw, boo ko tey vergogne, ah eh fii boo ko tey vergogne.
Waaw.
Loolu mooy ana doo ana amaloo ruus. Doy na waar oustaz.
Loolu moom dégguma ko, làkk woowu moom xaw ma ci dara.
C'est réel du Cap-Vert. Donc investi par le PS et l'AFP à la présidentielle, Amadou Ba sur les traces de Macky, dit-on à la une de Sud Quotidien. Donc Amadou Ba kii ana APR boobu.
APR ñu ngi fi, xam nga APR moom, xam nga nag neexul ba neexul, waaye benn waa yaakaar mooy APR rek. Gars yi dañu ñëw langaamu rek. C'est que nag en réalité dans l'APR am na ñoo xam ni ba léegi Amadou Ba benn bët lañ koy xoolee.
Waaw, non, tout le monde amul, Amadou Ba amul humanité, l'unanimité ci waa APR. Am na nag ñoo xam ne dañoo dank fanaanal, am ñu noppi. Ñee nag ñoom c'est des partis yoo xam ne dañu ñëw coaliser wu bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, comme le Parti socialiste, comme AFP, comme PIT et tout. Léegi nag ñooñu nag ñoom dañoo dellusiwaat, feddaliwaat seen kóllëre ne samp nañu Amadou Ba mu nekk seen candidat ci février 2024. Maintenant, est-ce que APR ci boppam moom, en tant que parti politique dirigé par le président de la République, est-ce que ñoom def nañ seen investiture kii ko? Mais bu la neexee itam ñu ne non, parce que xëy na comme tànnaloo woon nañ Macky Sall itam ba pare mu tànn leen kii it, xëy na peut-être itam xëy na foofu lañ teg seen tànk.
Waa kii PS yeeg yooyu noonu, dafa mel ni ñoom ñoo gën a bëgg Amadou Ba sax waa kii APR.
Non, xam nga yàpp xam nga.
Parce que ñoom niñ ci xëree nii.
Non, même xam nga, même dans PS am na ñoo xam ni dañoo waxul mais neexu leen. Parce que.
Ah, bu la neexul da ngay wax nag.
Man noo wax nañ, mais dañ leen di kiiwaat, xam nga, en réalité.
Ma ne.
Dañoo amatul doole.
Ma ne ku am fit, ku am fit dëgg doon góor dëgg.
Non, mais xam nga Bu ñu amut poids politique.
Waaye yow, bu wax jotee da ngay wax jàll fële. Waaye wax jot nga naan waa bëgg naa wax sax, mais c'est-à-dire.
Mais nag gis nga les partis classiques là, yi mel ne PS, yi mel ne AFP. Février bii nu jëm, bu fekkente ne fi ñu teg seen tànk rot na ba beneen chef d'État ñëw, parti yooyu dootoo leen déggati.
Bi boo ñu ñaan Amadou Ba falu.
Parce que les réalités ont tellement changé avec la nouvelle génération.
Nañu ñaan bu baax Amadou Ba falu de.
Ah.
Ñoom bu Amadou Ba falu dañu gën a suulu de.
C'est possible aussi.
Bu Amadou Ba falu faluwul laa wax, dañuy gën a suulu.
C'est très possible, C'est très possible.
Ils ont tout intérêt à
Oui, parce que sinon ñi fi nekkoon rek a fi nekkaat di gouverner waat. Te Parti socialiste am na ñu nekk ci gannaaw ñoo xam ni ñii dañuy dugg ci gouvernement, ñii toog di xaar te du ñu changé, parce que man ñett laa fa xam, à la limite ñeent yoo xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi. Te tey jii bu Amadou Ba gagné woon, bu fekkee dañoo na reconduire les mêmes personnes, parti bi mën naa yëngu. AFP moom waxaale wu ma ko. Donc ce qui fait que même biir AFP am na ñoo xam ne dañoo fàq, ku mel ne Omar Sarr dem wuti yëfi boppam. Donc loolu tam fokk ñu bàyyi ko. De toutes les façons, élection yi nu jëm daal, dina am soppeeku yu bare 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 ci géopolitique réew mi, incha Allah.
Après loolu ça dépend ci Sénégalais yi. Bu dee Sénégalais yi jeunes yi bo neex na leen aussi, loolu itam xam nga kenn mënu ci dara. Bu dee nag Sénégalais yi dañoo décider ne jeu wu politiciens yi dootuñu ko nangooti, mais loolu ci Sénégalais yi la des, n'est-ce pas? Lu mu ci mënta doon, ñàkkul daanu dikk ci dekkil PS.
Waaw, parce que am na benn waaye bu ne toog fii di wax te jëliwoo sa carte itam.
Waaw, tamit loolu itam mbir la. Donc gars yi jëli seen carte et puis voilà, dëggal seen bopp, loolu dina ci baax. Dekkul ni ma ko waxee, bés dina ñëw ñu dekkil PS nañu dekkile woon rap ci kii jamonoy kii ba ñuy nekk ci hip hop bi.
Waaw, dëgg la.
Keñ baay dekkil rap, xamoon nga boobu yow?
Waaw, dégg naa ko ci yéen, mu xewoon fi nag.
Voilà.
At lan xat koor.
Waaw.
Koor, waaw. Dekki rap. Way.
Yéeme na de lii nga gis ni PS ak AFP. Man foogoon naa PS amatul sax moo Amadou Ba.
Ñu dekkil leen. Am nañ nag, am nañ ba léegi, am nañ ba léegi de. Xam nga ñoom nag seen taxawaay daa bokk ci li nga xam ne Benno Bokk Yaakaar moom dañ koo réussir ci coalition bi. Maanaam xëy na président lim déggoo ak ñoom ci di leen ko sédd ci wàllu ay poste, ay ndomba tànk. Xam nga nit ku ñuul dafa bëgg nguur, moom yàgg naa koo dégg. Waaye parti yooyu léeg-léeg dañuy dem ba toll foo xam ne ñi nekk ci kaw day am ñu màgg, ñu ne ci suuf ñoo xam ne dañoo war a jël ndono li. Boo leen joxul ndono li, dañuy mujj génn parti bi. Buñ génnee parti bi, turu parti ba dafay des, waaye ña ko waroon a dundal ña ngay dund feneen. Xam nga tey bi fi Ousmane Tanor Dieng nekkee ba ci mujjantal gi, ku mel ne Khalifa Sall mii tey, taxawaay yi mu amoon ak Barthélémy Dias ñoom ak ñañ ko àndaloon, bu doon ba nëga ni ña nga nekk biir PS, ñu jël cër ba ñu waroon a am jox leen ko, doxalin wa ñu amoon ak fa ñu doon joxoon ñu nekk fa, nëga ni kon PS mi ngi dund. Waaye doo dégg taxawu maanaam Sénégal, doo dégg beneen parti, doo dégg beneen parti, parce que parti yooyu ña ko sos ci biir PS la ñu fàqe. Waaye day am ñoo xam ne bu ñu xasee ba toog ci kanam moom du ñu bàyyi mukk. Bu dee parti bu mel ne AFP, ab parti la waaye daa am borom, Moustapha Niasse moom parti bi. Léegi nag kii dund te faatuwut yoru partem, même bu tëlee itam te joxewu ko, fa mu joxoñ rek foofa la nit ñi di mën a joxoñ. Te moom li mu bëgg ci am ko ci wàllu nguur ak position, président Macky Sall jox na ko ko, gis na boppam ci liggéeyu président. Kon day mel ne du gis benn intérêt ci boppam pour di génn. Man ñoom moom xam naa dañoo daje woon naan dañuy investir Amadou Ba, mais même buñ dajewu doon di investir Amadou Ba, man jàpp naa ne Amadou Ba la ñuy àndal te moom lañ mën a àndal, parce que mënuñoo def le contraire. Ndax tey jii bu sénégalais yi boo ne woon AFP tey dañuy am candidat, kan mooy nekk seenub candidat, dana la jaaxal. Candidat boobu bu taxawee lan lay wax Sénégal? Ndax 12 at yëpp ñoo ko ànd ak président Macky Sall ak yu baree baree bari, PS noonu, keneen noonu, keneen noonu. Léegi nag problème bi kay dañuy
Sénégalais yi kañ AFP, agence France Presse lañ ci gën a xam que kii.
Waaw, mi ngoog. Léegi nag.
Xanaa loolu neex na.
France Agence Presse mooy lan?
Xam nga agence.
AFP mooy agence.
France Presse moom la Sénégalais yi gën a xam que AFP bi ci Sénégal.
Waa, xam nga nag Macky Sall ne woon na dana fexe ba.
Sénégal dafa neex.
Macky Sall dana fexe nee na woon ba kujje gi aw tur rek lay defee. Loolu nag da koo réussir ci parti yam fa fekkoon.
Doy na waar.
Ñi nga xam.
Ne nii réussir ko ci ñoom mooy ñu juddu ginnaaw.
Doy na waar, yéeme na trop. En tout cas lii daal lañu gis ci une Sud Quotidien bu tey bile. Beneen investiture boo xam ne moom c'est investiture bu officielle la, jaar na ci ndekki li fan yi weesu, moom itam dëggal boppam, muy Bougane Gueye Dany. Def naa suivre nañ un peu li nga xam ne joxe na ko, def na ko sur le terrain. C'était à la place de la Nation, si je ne m'abuse. Il y avait apparemment du monde.
Absolument.
Et puis il a délivré un livre aussi.
Oui, Tekki la ko tuddee quoi. Xam nga Bougane nag moom, xaw ma lu mu réussirul, waaye bii moom réussir na ko. Parce que jël na ay responsabilités individuelles yoo xam ni fa mu war a jaar yépp jaar na fa, ban may ko ci place boobu, man faa toog investir boppam, woo nit ñi, wax leen discours am, wax li mu nar ci réew mi, ba noppi tuddee mbootaayam Gëm sa bopp. Day nekk antagoniste, day nekk contraire lu mel ne AFP wala Parti socialiste à la limite, parce que Mbacke doon na ko xaw a junj léegi nii. Gis nga Khalifa Sall moom mu doon tudd léegi ak Barthélémy Dias. Lii Parti socialiste def moo tax xar gi am. Ndax ba ñu dayee ci mois de mars bële avant 2021, di defe naa 2020 la woon xaw ma, ca Colobane di fa waxtaanee, lañ leen ñoom Barthélémy Dias waxoon ak Khalifa Sall ñoom mooy parti politique boo ko formé, même bu dee dem nga ba ñàkk nguur gi, illa bi mooy jéem a xëccoowaat, seet nooy jotewaat ci nguur gi. Loolu mooy ADN parti politique. Mais mënuñu nag coalition bi lu mu yàgg yàgg yàgg, lu ñu ci nekk nekk nekk, mënuñu fu gaa yi jëm rek ñu topp ci di langaam. Loolu moo tax tasaaroo bi am. Léegi nag ku mel ne Bougane moom li mu def ak yeneen parti yi nga xam ne yeneen parti yi judduwaat ak lu mel ne ñoom Sonko, moo tax configuration politique bu Sénégal dafa nar a changé fi mu toll nii. Moo tax ma ni parti classique yi fi nekkoon, bu ñu góorgóorluwul, lu mel ne AFP, lu mel ne PIT, lu mel ne ay LD yooyu ak Parti socialiste, dañuy dem ba terrain politique bi dootuñu ci xajati, ndax xale yi fàtt ñenn ñi. PS am na xale yoo xam ne xamuñu ko. Léegi ngelaw lii di vol ak jeunesse bi ànd ak ci gannaaw Ousmane Sonko, ñoom Bougane Gueye Dany, ah ñoom ki sant Diouf tam ñoom fi keroog.
Abdourahmane.
Ñoom Abdourahmane Cette montée là de jeunesse là day dem ba dafay changer.
Docteur Abdourahmane.
Pape Djibril. Pape Djibril.
Ay ñoom Pape Djibril et cetera.
Pape Djibril, waaw.
Léegi dafay changer configuration politique. Et puis idées yi bokkuñu. Ñii dañoo bëgg a rénover wuy moomaat réew mi, nangul suñu bopp, yore suñu bopp réew mi. Ñii nag dañoo nekk ci philosophie Senghor ak ay ñoom Mamadou Dia ba léegi depuis 1960. Ce qui fait que à partir du mois de février 2024, suñu deful ndànk, beneen réalité politique la ñuy dund.
En tout cas, encore une fois, je dis, ça va dépendre des Sénégalais.
Absolument.
Si les Sénégalais veulent continuer dans ça, li leen politiciens yi tàmmal, mais ñu nangoo ko, ñu accepter ko noonu. Bu dee Sénégalais yi nag soppeeku dëgg la ñu bëgg, yi xeetu doxalin moom, Il faut que ñu soppi ko.
ñu soppi ko. Dëgg la de.
N'est-ce pas?
Bougane de, ñu ndokkeel ko bu baax. Moom nag borom taxawaay la. Xam naa ne li muy def ñor na ko, ndax léeg-léeg nit mën na koo sikkal, waaye moom falaguñ ko. Bougane moom daa mel ne takkalaguñ ko genn ndomba tànk boo xam ne askan wee ko takkal, waaye ànd ak loolu yëpp daa mel ne doole ji mu amal boppam mi ngi ciy jéem kemt laayal kàttanam, di wane ne bëgg na, di wane preuve yi wane ne bëgg na, ba noppi di ko jéem a layal. Moo tax bu bindee ab livre tuddee ay àndandoom ak moom ci boppam Gëm sa bopp, loolu bu juralee nit gëm sam réew, day tax nit ki dootu foyeeti boppam. Li ñuy wax nii lépp, bu boobaa day dootuñu amati jafe-jafe boobu. Parce que nit dem sëyi seey fa baax na ci ab jeeg, waaye baaxul ci parti politique. Maanaam mën nañoo coaliser, mën nañoo ànd, waaye dañoo ànd la ñu wax lëngoo. Lëngoo tegtalewul ne yaay man maay yow. Maanaam loolu yàgg naa am ñu ànd bu doxal, waaye nag day am foo xam ne bu ñu fa tollee, dañuy yëg ne li ñuy doxal dafa war a kii. Xam nga tey réew mi boo xoolee tey parti bi ñu ne moom ex la, ñu ne ex Pastef la ñuy wax. Nga xam ne tey jii bu ma bëggee tënku ci ay yoon ak i loi, ex Pastef laay wax. Ndax loolu la administration wax. Parti bi nga ne ex ba ne nekkatu fi, moo fi gën a nekk parti yi fi nekk. Maanaam moom nee nañ ni ex la.
Wax nga lu garaaw.
Waaw, ex la. Léegi moom ci boppam moo présent, moom moo fi nekk.
Ex PS de moo gën a jekk.
Voilà, ex PS, ex AFP.
Ex nañ waxante dëgg.
Waaw.
Jamono yii ñu ne.
Waaw.
Ex PS.
Waaw, ex
moo gën a jekk.
Ex Pastef.
Ex Pastef.
Mais nag en réalité ci boppi nit ñi ex PS moo ci am moom. Mooy da nga naan PS. Génnee couleur bi. Xale yi naan la ah bon bii la. Nga naan leen bii la Abdou Diouf daan yor buy campagne. AFP nga naan leen Poussa Moustapha Niasse bii la daan yor. Ñooñu moom ex nañ ci ñun. Léegi nag bii ñu ne moo ex nag, moom ex na ci këyit ya. Ndax xëy na mbirum politique ak mbirum yoon nangu nañ ko.
Mais ci Présent ba tey.
waaye moo présent nag moo fi nekk. Yëmut ci nekk.
C'est paradoxal.
Waaye nag ak nekkam fi daa bokk ci li fi jëlee ñooñu. Maanaam nekkam fi ak façon discours bi mu yor dafa bokk ci discours politique bi nga xam ne moo fi amoon. Mboolem ku yoroon discours boobu te changé woo ko, askan wi déglootuñ la. Loolu moo tax Bougane am langue gii mu am, moo tax Pape Djibril mën a am langue gii mu am, moo tax waa PUR am langue gii ñu am. Tey jii bu fekkoonte ne PUR ka nekkoon seen candidat 2019 moo moomoon parti ba ni ko Moustapha Niasse moomee, ak wala mu yor maanaam PS ni ko waa PS moomee, nëga ni PUR kon fa ñu dégg ñooñu lañ leen di dégg, ex PUR la ñuy wax. La tax ñuy mën di dégg PUR ba nëga ni mooy ña yor PUR bañ demee ba loola jeex, Xëy na kooka dem na ànd ak nguur, waaye PUR dafa des fa mu desoon, taxaw fa mu taxawoon, continuer ca lancé ba mu nekkoon. Nit ñi moom dañoo ne ci wenn yoon, wenn xàll di dox. Boo wàccee xàll bi da nga fay ba nit ñi di xuloo ak ñoom naan lu tax topp leen ma, da ngeen maa contre. Boo ñëwaatee fekkaat leen fañ nekkoon.
Wallaay.
Loolu nag ku xamut ligne boobu, toujours da ngay juyoo ak ñoom.
N'est-ce pas? Yéen a ngi ci première radio d'information du Sénégal depuis 1994. Mbooleem parti politique yeeg politiciens yeeg seeni jeux yi jaar nañu ci Sud FM mi nga xam ne saa su ne mooy jox kàddu bi, moo xam askan wi, moo xam ñii wut également ci na mu gënee, moo tax ngeen jox ko cër boobee. Jërëjëfati Mbacke.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem naa, ça marche.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem naa, ça marche.
Économie d'énergie, jéem naa jéem leen, ça marche.
Ku ne xam na ni ubbite l'école lu diis la ci bépp waajur. Ba tax na Crédit Mutuel du Sénégal andil leen crédit spécial rentrée scolaire ngir taxawu leen. Ak crédit spécial rentrée scolaire, CMS dina la lebal lu tolloog sa payooru weer ci diir bu gaaw te yomb lool. Crédit Mutuel du Sénégal di leen taxawu saa su ne ak fu ngeen mënti nekk.
Suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay ka pay ma, kaay ka pay ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Manamori, boisson champion yëpp la. EDK moo leen ko indil. Manamori, saveur nature et coco. Disponible dans tout le réseau EDK.
Manamori, la boisson des champions.
Gannaaw jotaguma livre Bougane. Bougane, maa ngi xaar sa livre.
Tekki.
Ah, parce que kii Cheikh Bamba Dièye jaar na fi dédicacé ma livre. Docteur Abdourahmane Diouf jaar na fi dédicacé ñu livre. Donc ñu ngi xaar bu Bougane Gueye Dany, bu ko defee ñu mën cee gën a xuus. En attendant les événements, docteur Massamba Gueye moom itam jaar na fi dédicacé ma livre ci page 117 bu Viatique pour se muscler la tête, juste un extrait parlant de la rigueur. Yoolu ma yóbbante ko sunu mbokki politiciens yi nga xam ne yaakaar nañu ne ñoo moom Sénégalais yi. La rigueur est fondamentale à notre vie et à toute efficiente gestion. Le manque de rigueur mène au désordre et dans le désordre, rien de cohérent ne se construit. La rigueur est en toute chose cruciale. Dans une communauté laxiste, les médiocres sont promus, mais les rigoureux ostracisés et même vilipendés. Dès lors, pour rester rigoureux, il faut du courage et une force mentale qui permettent de résister aux assauts de la facilité et de la paresse. Yes, loolu maa lañ ko yóbbante.
Waaw.
Mën ngeen ko lire ci Viatique pour se muscler la tête, docteur Massamba Gueye.
Am na solo, tubaabe na lool ci man, mais am na solo. Li ma ci for yi ma ci for yëpp am na solo.
Macha Allah, rigueur dafa baax.
Rigueur mooy njaxlaf.
Waaw, mooy njaxlaf.
Njaxlaf.
Et puis bañ paresse daal. Bañ kii.
Bañ a bàyyeeku.
Xam nga fii dañoo mën def promotion médiocrité, laxisme, paresse et loolu gënul. Ah, maanaam ku gis rigueur ne rigueur a ngi. Kon am na solo. Gannaaw Bougane Gueye Dany ak ñi nga xam ne nee nañ ñoo investir Amadou Ba ci week-end bi, mu desandi laata loolee parti bi ñu junj léegi, Pastef ou ex Pastef, mi nga xam ne danaa am na dogal boo xam ne wàcc na laata week-end bi. Est-ce que mën nañ dellu si waat, oustaz, ci tënk rek ci dogal boobee nga xam ne jël nañ ko jëmale ko ci Ousmane Sonko?
Waaw, bu fekkee dogal bi mooy li nga xam ne mooy jëm ko réintégrer, parce que loolu mooy information principale bi. Loolu moom la làmmiñ yépp di tudd, te loolu sax wax dëgg yàlla moo war a am. Gannaaw justice moom wax na ba noppi, leneen lu ñu fi waxati rek daanaka lu dul def loola day mel ne kon ñun li ñuy wax xamuñu ca dara, ndax dem nañ kaw Ousmane Sonko daan leen ca diwaanu Ziguinchor. Ñu ñëw fii suuf ci Ndakaaru mu daanaat leen. Kon nag kon ñoom njuumte amoon na ci ñi nga xam ne ñoo ko rocci woon. Njuumte it amoon na ci ñi waxoon ne ñoom duñ ko dugal, duñ ko dugalaat, muy administration bi di waa DGE. Parce que tout simplement gis na ne turam nekku ci woon. Te booba mën nañ ne kat nañ jël kayit yi ba noppi xool ba xam ana lan moo sabab lee am. Waa Sénat bi sax dafa mel ne li ma dégg ci wewu nag mooy ñoom it dañuy wax ne nañ ko dugal. Léegi nag ñaar dafa am.
Buñ ko dugalee ba noppi luy am, ak buñ ko dugalee ba noppi, est-ce que dugal gi dana tax mu bokk?
Maanaam.
Waaw, parce que dafa am ay avocats yi nga xam waaw, ba pare.
Maanaam bu ñu defee réintégration bi, mu officiel.
Waaw, ba pare.
Nga ne ndax dina bokkam?
Waaw, du bokk.
Du bokk.
Waaw, foofu nag dafa am avocat état bi ñu bind benn communiqué barki démb wax ne affaire bi nekkul loo xam ne lii dañ koy def dans l'immédiat, c'est-à-dire que la réintégration bu Ousmane Sonko nekkul loo xam ne dañ ko war def dans l'immédiat. Juridiquement mënul nekk dans l'immédiat, te tamit nekkul loo xam ne itam daf koy mën a permettre te mu bokk ci élection yi. Ñoom loolu la ñu wax.
Ok.
Avocat état bi, c'est-à-dire que kon léegi ñaari jàmbat moo am. Am na ñuy jàmbat ne dafa war a dugg effectivement, parce que yoon àtte na ba pare. Ousmane Sonko gagné na leen indiscutablement, point final, nañ ko intégré. Léegi nag intégré ko, est-ce que mooy signifie forcément que le leader de l'ex-Pastef tey battre campagne pour dagan baatu askan wi? Loolu nag avocat état bi ñoom jàpp nañ ne loolu yeggagun fa, waaye lu mënta nekk la.
Cooy waajal.
Kon nag loolu daañu ci gën a ñëw. Li ci mënte am mooy avocat wu état bi ñoom bàyyiwuñu ba tey.
Waaw, yoon de damuy gën di leeral rek ci doxalinam ne tee koo bokk ci élection yi wala ñàkk koo boole ci liste yi, maanaam ci fichier bi, mbirum politique la, maanaam mbirum bëgg a gàllankoor nit ki la, waaye day nekk mbir moo xamante ne doonatul mbirum yoon kese kese. Dafa am mbir moo xam ne bu tollee fenn, ku di citoyen ni cim réew da nga naan nañ bàyyi yoon mu def liggéeyam. Am foo xam ne bu ñu fa tollee nag ba yoon def liggéeyam, ñu xam ne togg gi lii lay xeeñ, waaye ñu ne lii lay xeeñ, waaye bu leen yàkkamti raxasu léegi parce que yekkaguñ ko. Mën naa am ngeen jàpp ne ceebu jën la, waaye bu ñu ko yekkee mën naa am mu saf xorom te yëkkuñ ko. Bu yàggee nag day mujj ak dootuñu waxati yoon lii lay def wala defut lii. Day mujj ñu xam ne rek mbirum politique la, ay intention politique la. Loolu nag mën naa am fu muy tàmbalee, mën naa am fu muy yem. Lii dimbali aw askan nag mooy ñu tënku rek ci wàllu yoon. Nga xam ne tey jii ni may waxee nii, bu yoon dogaloon ñu ne Ousmane Sonko kat dañ koo gañe, waruñ koo boole ci liste yi, ñu ne yoon a ko wax ndax article sàngam, article sàngam, article sàngam, kum neex ak kum naqari ñun la yoonu réew mee ko wax. Bu ñu waxee ne dafa war a bokk, ña ko àtte ne nangam ak nangam ak nangam ak nangam, ñu génnee ko. Waa ji loo bañ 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 ñu boole ko ci liste bi, nga xam ne yoon a ko boole ci liste bi, gannaaw ci yoon lañ ko ci doon bëgg a génnee, ñu ànd tënku ci. Bu ay pexe jàllee nag, nga xam ne yoon nekkatu fa, pexe dong nga ci def. Pexe moom pexe rek la, pexe moom mën naa jur safaan ba, mën naa jur lu gën ca ka doon pexe, waaye pexe mu sotti moom yàlla lay neex. Léegi nag man yaakaaroon naan tey jii Ayib nan la Ayib ah
Ayib Daffé.
Ayib Daffé.
Ayib, xam nga Ayib moom turam bi dafa garaaw, parce que Ayib ci olof lu sikk lay doon, mooy nangam dafa am ayib. Bu dee arab ayib mooy loo xam ne lu sikk lay. Léegi dafee day nuroog jafe, moom da leen a topp ba dafa jafeel mbir mi, yombalu leen ko, dafa jafeel mbir mi.
Bàyyil Ayib Daffé.
Waaw, parce que ayib moom bu ñu nee salaam, man yaakaaroon naa ne tey da nga xëy dégg ko mu bokk kayit ya dem taxaw ca Candeela.
Ayib kat daa jaawante ba sonn.
Waaw, xam nga Candeela turam bi dafa maa neex ndax day turu réew mi, Candeela, Candeela yooyu dafa amoon ca buur yaak yooyu.
Ndeysaan.
Ca ndeela yu bare am nag ca
Waaw, Candeela yooyu, waaw, turi ceddo yu amoon jom lañ.
non, waaw, ñoo ne woon Kajoor Paal mooy faal faal yi rek ñu sant Faal, waaw.
Waaw, ay nit ñu diiñ, waaw vraiment. Waaw kay, waaw, ba pare sant Faal, xam nga di sama maam, ndax daa am Faali Maajoor ak Faali Candeela ak Faali Birima, defe naa noonu lañ koy
Waaw. Waaw,
Macha Allah.
waxee, muy ñetti Faal yi.
am na ñoo xam ne dañoo falu ci Kajoor mais forcing lañ def, ah, mais kenn leen tudd.
Waaw, mooy waa Njóobeen.
Ah di ay yaa ko fi tudd de.
Ah non, mais affaire u gër yi c'est et puis dafa neex ah.
Waaw, Njóobeen kat guerrier rek lañ doon.
Waaw, forcing lañ def de.
Ñu ngi koy tudd de. Mais ñu ngi koy tudd, yow la ñuy tudd sax.
Njóobeen, waaw, Njóobeen guerrier rek la def.
Gër la.
Ah, bu dul woon Njóobeen Sénégal du am di.
Yow nee nañ tubaab bi dañ ko fekk ci suufu buy gi kay muy macc buy.
Ah, itam.
Fekk booba samaam sonal na ko, samaam la joor.
Wallaay.
Ñu ne ko tubaab, mu ne coopa cuppa. Booba tubaab bi dañoo tiita tiit ba jóoba jubba la ñuy wuyoo. Ñu ne ko tubaab, mu ne coopa cuppa. Ñu ne ko looy def foofu, mu ne macc puy. Ñu ne ko suqi nga, mu ne ba wëgg. Xamoo loolu, xamoo suqi ba wëgg.
Non, loolu xamu ko ah.
Luy loolu?
Suqi mooy géttu fas yi, fi fas yi di def seen neefere yi.
Waaw.
Suqi ko mooy nga radu ko,
Enclos bi quoi, fi ñu yeew fas yi.
Ok, waaw, nettoyer quoi, waaw, d'accord.
nettoyé ko, nettoyé kiiwu fas yi, loolu mooy suqi. Léegi wëgg nag mooy may fas yi mu naan. Booba jàpp ngeen tubaab yi, sama am jàpp na leen ba sonal leen, ba tubaab bi dañ ñu doon nettoyé fi fas yi di nekk, di may fas yi ndox.
Léegi nga ne tubaab bi moom.
Tubaab bi dañ ko fekk mu toog ki taatu guy gi, mu ne ko tubaab, mu ne ko coopa cuppa. Jóoba jubba la bëgg a wax, daa tiit naan coopa cuppa. Mu ne ko looy def foofu, mu ne ko macc puy.
Yàlla baax na.
Non Maodo nag, xanaa tey nag tagg naa Nicolas nag.
Non, tey moom tey jaar nga ci ay maamam, waaw.
Tey njaayeen yi waxuñu dara, tey njaayeen yi xamu nu ñu def.
On nous signale que Ayib Daffé est présentement à la DG justement, parce que yéen a ngi koy tudd, yéen a ngi koy tudd.
Xalaatoon naa ko, ayib rek, ayib rek.
Ayib Daffé nga direction générale des élections.
Daa mën a topp action de, day topp mbir de, day ñëw rek taxaw.
Waaw, na ko topp ba mu sës quand même, parce que fu mu nekk nii normal ci yoon moom moo nekk ci yoon.
Parce que réew mi nag kenn moomu ko ah.
Ah, bu demee jëli ay fiche am.
Absolument, déet non, voilà, Ayib Daffé moom Bu yëkkatee benn tànk jëm pour yóbbu fichier bu Ousmane Sonko, mi ngi ci yoon. Parce que loolu la ko yoon sant, loolu lay dox.
Ouais.
Moom fi mu toll nii lu ko wax tooñ ko.
Ouais.
Parce que li yoon dogal moom lay jéem a appliquer. Léegi nag, ñii war a accepter yoon nag ñoo war a accepter yoon.
Xam naa ne de.
Léegi nag buñ ko dugalee ba pare, ñoo ca des bu dee beneen combat dafa amaat, ñu xeexaat beneen combat. Mais intégration moom dafa war nekk exactement loo xam ne dañu ko war def léegi rek rek mu jeex.
Tout à fait.
Parce que yoon wax na ko ba noppi, li ci des nag après ñu toppaat ko.
D'autant plus que li waaw, vas-y.
Et que d'ailleurs gis nga Nicolas, mbiru Ousmane Sonko mi dafay yéeme. Gis nga li ko topp ci mbooloo. Ku yebu def attention. Gis nga moom wax naa ko fi, waxati ko fi, même moom ñi nekk ci gannaawam, bis bu ñu la meree ba woteel keneen, kooka moom départ, kooka jàll. Te man gëm naa ne duñu woteel waa Benno Bokk Yaakaar. Ce qui fait que donc y a un problème devant nous boo xam ne bii Ousmane Sonko bokk bañ a bokk yépp, am na un poids électoral dormant pour le moment boo xam ne bii seen carte yi fu ñu ko sotti fu ne, kooka moom dana jël réew mi. Xaw ma nag fu ñu koy sotti, waaye ku yebu bàyyi leen xel. Waaw.
En tout cas dinañ xool ba xam lu wànnet naka ngeen koy waxee di mujjee.
Di mujjee ki gëtëm.
Très bien, merci beaucoup Mbacké, merci beaucoup Maodo. Yéen a ngi ci Ndekki li, 11h45 minutes, émission bu baax bi ci waxtu bu baax bi. Baax gi mu baax moo tax sponsor yi gën a yokku, n'est-ce pas? Soxna Aïcha Kairé Maram Ba du commercial, ñu koy nuyu au passage, puisque Electronic Corp nous a rejoint, fekk si sponsor yu bëri yi, fekk si Ndekki li, émission nandite yi. Boo dee nandite di nga xam fi nga koy kal.
Waaw, boo bëggee sa yëf siiw, ñëwal Ndekki li, parce que ñun la gaa yi déglu.
Waaw, quand même, hein, quand même de maa la ko wax.
Parce que ki ma toogal moo neexut a muñ.
Waaw, quand même.
Waaw, ki ma toogal moo
Sas bàyyil clash yi, baax na daal.
sànniwuma kenn xeer de. Kookoo tax nag sponsor yi xaw a kii, xam nga leen saa yi mu taaraar da jaar ci mbooy gi.
Yàlla.
Duma ci wax. Nga ne ki ñëw nu mu tudd?
Electronic Corp.
Électronique Corp.
Corp, waaw.
Na ko ñëpp xam waay.
Naa leen gën a xamale ak Electronic Corp fii ak
Waaw, Electronic Corp
Voilà.
suba, ak i mbir yi nga xam ne da ciy nekk bu weesoo climatisation yi nga
xamale ñoom moom. Waaw.
Waaw waay, bien sûr.
xam ne ci la nekkee ak yu ni mel.
Waaw.
Gis ngeen ci direct bi sponsor yi rangaloo yëpp.
Waaw.
Electronic Corp bu subaa booy yokkal ma ko ci sponsor yooyu, parce que danoo yokk kon ku dolli ku yokk cere dolli ñeex.
Yokku ñi dolli ñeex.
Waaw, merci soxna, merci beaucoup soxna Aïcha Kairé kon commercial, merci à tout le service commercial.
Yokku cere dolli ñeex.
Démb ñu ngi waxtaanee ñi nga xam ne ñooy candidat à l'élection. Démb itam dalal nañ fi beneen candidat de lui est beaucoup moins connu, en tout cas ci voilà, ci masse bi, que benn Bougane wala benn Amadou Ba wala benn Sonko évidemment.
Voilà mooy.
Mais quand même il est professeur, professeur Alioune Lam. Bu leen ma laaj lu mu bokk ak Kiné Lam, n'est-ce pas? Mise sur les 3 P, plan de développement du Sénégal. Moom moo nekkoon ganu émission boobee di ñëw juste après Ndekki li en deuxième position, muy objection mi nga xam ne dafay buuxanteeg Ndekki li te mënul fexe ba raw Ndekki li. Donc oustaz, professeur Aliou Lam itam nekkoon na ganu émission objection. Bu ngeen bëggee xam professeur lu mu waxtaanee yëpp ak monsieur Baye Oumar Gueye, mën ngeen ko kar ci YouTube bi ak sunu ay plateformes digitales, daa ngeen fa fekk émission objection bu démb bile. Def naa jeexal nañ, on a fait le tour. Léegi li des mooy gannaaw tey nee nañ Ayib Daffé mu nga jëm direction générale des élections, te état bi moom nee nañ duñu bàyyi ala accu. Est-ce que finalement du rejoindre li ñu bëri doon wax ne est-ce que sax nu mu tuddati état bi wala en tout cas ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom bëgg nañ dëgg-dëgg Ousmane Sonko di principal opposant bu Macky Sall bokk ci élection?
Waaw, xam nga te sax li ci gën a grave, il y a ce qu'on appelle la question du temps. Fi mu toll nii 7 jours moo tee ñu déposé affaire yi, 7 fan moo tee rek léegi yëpp àll na seen ndaw. Léegi nag fi, waaw, léegi nag ah ah
Kii bi waxoon na ko de, woykat bi. Woykat bi waxoon na ko. Temps. Avec le temps, avec le temps va, tout s'en va.
ah oui oui, le temps est le meilleur juge.
Ah oui. Je crois que c'était Léo Ferré. Ouais.
Voilà, xam nga temps bi waaw.
Woykat boobu kan la moom?
Avec le temps, avec le temps va, tout s'en va.
Waa tout s'en va.
Waaw, voilà. Léegi nag man damay ragal gars yi am ñu confronté wu ci
Mais Maodo way nga nag. Li ñuy woy lépp yaa ngi ci fa nga nekkoon rek.
waaw.
Avec le temps, avec le temps, yaa tout s'en va.
Oustaz, bul faale, bul toppatoo, on ne répond point à la provocation.
Non, man kay dama ne tekk ba pare. Voilà, en fait je veux dire man dama Ayib Daffé tey yàlla nañ ko nangul.
Man maa la dog ci sa kii ak waaw.
Très bien, yàlla nañ ko nangul tey mu dugal kayit yi ñu gaaw def, parce que xam nga waa AFP, astafurlah, AFP sax, xam nga waa FAS ex Pastef amuñu problème parrainage.
Waaw.
Xam nga ñoom bu dee parrainage rek moom mën nañ ko lem teg ko ne. Léegi nag ñu intégré léegi affaire bi, ñu jox leen fiche beeg yu demee noonu. Loolu Ayib Daffé li mu def ba tey ma bamtuwaat ko, mi ngi si yoon. Mais question de temps moo fi nekk fi mu toll nii, parce que fi mu toll nii fii ak le 26, sa waay daanaka une semaine ci des.
Waa ex Pastef boobee sax ñu ngi dëggal ne dafa mel ni plan B bi ñuy junjug loo boobu ak léegi
Ouais.
Waaw.
Bassirou Diomaye muy gën a fës de.
Ouais, mais justement.
Est-ce que joxewut caution moom itam?
Waaw, dafa mel ni nee nañ Bassirou Diomaye déposé na caution.
Daa mel ne daa mel ne moom it joxe na caution de.
Oui, mooy loolu rek, c'est-à-dire que xam nga wax naa ko fi keroog.
Nee nañ déposé na caution ci pet.
Waaw, wax naa ko fi keroog, ma ne Pastef, à moins que ñu am yeneen yoon yu ñu bëgg a jaar yu nit ñi xamul. Parce que ñoom dañoo bari ay tuj fël quoi, dañoo bari ay paxi janax yoo xam ni fu leen neex la ñuy fële. Léegi nag comme kenn xamul exactement fan la ñuy fële, li war a nañ nangul Ayib Daffé mbir mi ba noppi. Léegi nag ñu topp leen dans une semaine ba xam fan la waa ex Pastef di mujj. Parce que xaw ma ban parti mooy dem ci élection yi, mais du Pastef. Mais nag nee na lay dem, ndax Pastef moom nee nañu amatul. Ku amul nag mënoo bokk ci élection yi nag, wax dëgg yàlla. Léegi nag mën nañ faa dem ak coalition, mën nañ faa dem ñu abal leen récépissé, mën nañ faa dem ak nangam ak nangam. Loolu wax naa ko fi ba tey. Léegi nag il faut que ñu gaaw ak temps bi pour ñu gaaw gagner du temps au moins.
N'est-ce pas, Mbacké?
Waaw, loolu de am na solo li nga wax nii. Xam naa maanaam tëj fël yi mooy stratégie politique yéeg yi nga xam ne nëbbu nañ ko te waxaguñ ko. Da ci am loo xam ne saa su ne ak li jamono di laaj, ndax fii fi tollaat nii dafa joxaat beneen tournoi bi nga xamante ne tribunal bi wax na ne delloowaat na Sonko ay àqam. Moo tax ay mais nga xamante ne dem na indi ji la ay jafe-jafe waa DCE. Peut-être waa DCE mën nañ koo jox fichier. Léegi mu des bu boobaa kon conseil constitutionnel, ndax ci diggante bi appel bi dañ koy dugal. Ndax yooyu la nit ñi di xool. Jàpp naa ne temps bi xat na. Waaye tey buñ ko joxaatoon tey fichier bi itam, gannaaw ay député ñoo koy parrainé, loolu moom bokkut ak dem di wëri ay parrainage ba muy indiwaat ay complications wala dara. Jàpp naa sax bu ñëwoon nañ ko wëri sax, mbokk yi mën nañoo dem wëri ji ko. Ala kulli xaalin daal, jàpp naa ne Ousmane Sonko moom, même bu demul ci élection yi, Bassirou Diomaye Faye demul ci élection yi, buñ demee ba conseil constitutionnel wax ne diw ak diw ak diw ñooy dem ci élection yi, élection yooyu mën naa doonaat beneen xar kanam boo xamante ne mooy daanu mel ne yaa daan lay doon. Maanaam nekkoo candidat, waaye toujours day mel ne candidat nga.
N'est-ce pas? Jërëjëf Mbacké. Maître Mame Adama Gueye, hein, que l'on connaît bien aussi, qui déclare ceci: si l'administration ne peut pas respecter la loi, comment peut-on l'exiger des citoyens?
Waaw.
That is a question, n'est-ce pas? Merci beaucoup. En tout cas waxtaan bi daan ko wéyal ëllëg incha allah, puisque samay publicité xaw na noo takku te am naa extrait bu ma waxoon soos na ma ko jàllaleel vite fait. Sànq ba ma tàmbali dama ne Noël a ngi ñëw, maa ngi leen di souhaiter joyeux Noël à tous. Ku nekk fin d'année bi aussi am na say yitte. Man su ma yitte mooy li nga xam ne ci laay yëngu ak xale yi saa su ne. Am na lu ma ci waxtaanee woon daaw ak waa Sénégal, extrait bu ndaw ñu tëjee ko.
Xale bu nekk en situation de handicap, ñu bëri duñ ko xam, mais dafay jafe toppatoo, jafe lijjanti, parce que à tout moment il peut y avoir quelque chose. Xale bi mën na énervé à tout moment, doo xam lu ko énervé. Xale bi mën na dóore à tout moment, doo xam lu tax mu dóore, et cetera, et cetera. C'est-à-dire il faut un suivi au jour le jour, à la minute près. Donc looloo waral aussi ñi leen di suivre à travers le centre Restel ak yeneen centre, ah, parce que c'est pas que le centre Restel, mais man maa taamu centre Restel pour dimbali leen en termes de communication, parce que mënuma dara, mais je me suis dit ci li may yëngatu peut-être mën na leen servir. Et je vois que depuis les années que ñu ngi collaborer, je leur sers à ça. À chaque fois que je communique à travers structure bi, ñoom ils me font savoir que c'est toujours un plus qu'ils ressentent ci centre bi, et c'est ça le plus important.
Merci Socé. Vous verrez la vidéo ci émission bi nga xam ne moom la noo monté ak Cheikh Oumar Ba ak Ndoye ci kanam tuuti. C'était avec Sénégal, n'est-ce pas, à la même période. Dellu di renouveler sunu appel ñi nga xam ne ñëpp am nañ kattan ak doole, ñu jàppale ñu jàppale xale yi nga xam ne saa su ne dañu moo xam dañoo nekk ci feebar, moo xam dañoo nekk ci difficulté ak i jafe-jafe, ñu xool nu noo jàppale xale yooyee. Def naa loolee am na solo bu baax a baax te dañ koo def depuis plusieurs années à travers le mois de décembre pour profito ci fête yi, pour ñun itam bégal ak voilà yenn xale yi.
Waaw góor, waaw góor,
Am na ci ñu bëri depuis plus de 10 ans may yëngatu ci mbir mi, am na xale yu bëri yoo xam ne dem nañ, et à chaque fois léegi bu may xoolaat seeni photo damay gis ne am na ci ñu bëri ñoo xam ne jot nañ sekk ak ñoom ay moment yu am solo, mais tey nekkatuñu fi, mais ces beaux souvenirs restent.
waaw góor.
Te pour man loolee dund bi ñuy dund def loolee, en tout cas man noonu laa ko gisee, am na njëriñ, maanaam partage beeg bégalante bi, n'est-ce pas oustaz? Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm yaa oustaz.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëfati waay.
Allez, incha allah, à demain incha allah, y a pas de souci.
Et puis on se dit à demain inchallah pour un autre Ndekki li. Merci infiniment. Jërëjëf Mbacké.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi la ciy sant aussi ci journée boobu ak ci jamono jooju ak acte bu noble boobu aussi.
Jërëjëf.
Ñaan ñëpp jàppale la ci, nga jàppale ci xale yi, ndax ku jàppale xale jàppale nga askanu lëmm wu nar a am ëllëg, rawatina nag bu néewee doole.
Voilà. Wallaay wallaay.
Yàlla na la ci yàlla defal ndam.
Allahumma amiin. Jërëjëf Mbacké. Képp koo xam ne soxla nga ay contactu centre Estel par exemple, mi nga xam ne mooy toppatoo xale yi nga xam ne c'est des enfants atteints de handicap wala en situation de handicap, bu ngeen ñu woowee rek daanu leen mettre en rapport ak centre Estel.
Oui.
Mi nga xam ne bokk na ci bànqaas yi nga xam ne dañuy liggéey ak ñoom depuis plusieurs années. Merci à l'équipe digitale, merci à l'équipe technique, merci à vous d'avoir été nombreux, merci aux nombreux sponsors. C'était Ndekki Li, votre émission préférée, émission Nandite yi. Je vous souhaite de passer une très bonne journée. Je profite juste de l'occasion rapidement, adjudant-chef Tafé Cissé, souhaitez-moi joyeux anniversaire Mam Oulay. C'était hier son anniversaire, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Mam Oulay, ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire et puis j'attends ma part du gâteau au chocolat, ok? De la part de papa, de maman et toute la MIFA. Merci beaucoup, merci à tous. Passez une bonne journée, bon appétit. N'oubliez jamais, viser la lune. Salut à tous et peut-être demain avec Carloudi qui va nous rejoindre.
Yàlla may nu jàmm ju mat sëkk, may nu dund bu mat sëkk, may nu ndox mu mat sëkk, may nu teranga bu mat sëkk, may nu jàmm ju mat sëkk, may nu faj yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundle gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.
EDK ak Kpay Jolof Chicken, boisson bu neex bi di Mandamori, AEMA Electronic Corps ak markam yu bees yi, Crédit Mutuel du Sénégal ñoo leen doon may seen émission Ndekki li.
Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents, c'est ce que j'ai dit à Obenga, et arrachez votre patrimoine culturel.